Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi koy sant moom Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne ku baax la, ku lewet la, moom mi nga xam ne ku mën a maye la, ku bëgg doomu aadama la. Ñun ñëpp nañ sant Yàlla ci bëgg gi mu bëgg doomu aadama. Yàlla ku ñu bëgg la, parce que bu ñu bëggutoon du ñu may Laylatul qadri. Yàlla mi nga xam ne dafa yaatu ngëneel, yaatu lu muy rafetal ci ñun, lu ñuy nëbbal, moom mi nga xam ne nii moom moo ñu jagleel ay jamono yoo xam ne jamono yooyu dafa am ay occasion yoo xam ne pour topp Yàlla la. Occasion yépp la ñu war a topp Yàlla, mais occasion yi da ciy ful liñ koy topp, da ciy ful suñu tiyaaba. Borom bi subhaanahu wa taala moomu ñu ngi koy sant, di ko gërëm ci lépp lu ñu may ci ay xeetu xéewal, di seede ne moom rek lañu war a jaamu, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Moom mi nga xam ne moom Yàlla dafa defal jaamam yi ay occasion pour ñu mun a dellu ci moom, mun a tuub suñuy bàkkaar. Di seede ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, di ab ndawam, moom mi nga xam ne moo gën ci koo xam ne taxaw na di naafila, ku mel ne moom ci naafila amul. Moom mi nga xam ne moo gën koo xam ne dekkal na fukk yu mujj yi ci weeru koor, ku mel ne moom amul. Te ñun Yàlla moom la ñu royloo, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo jàngal xeetam wi nan la ñu tegoo ci yoon woo xam ne ndam lañ ciy am, génn ci lépp loo xam ne toroxtande lay doon. Yàlla na julli ci moom, sëlmal ci moom ak waa këram yu laab yi, ak képp koo xam ne jaar nga ci yoonu njub, yoon wi nga xam ne nii moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd ba bés penc. Gannaaw loolu, jaamu Yàlla yi, Borom bi subhaanahu wa taala def ne: man Yàlla, man maa wàcce Alquranul Karim ci guddeg dogal gi, mooy Laylatul Qadr. Mu ne yow sax Yonent bi, lan moo la xamloo guddi googu noonu nga xam ne mooy Laylatul Qadr? Guddi googu boo xamut, guddi la goo xam ne moo gën junney weer, moom la Borom bi subhaanahu wa taala wax. Yàlla waxaan ne ñun ñoo wàcce Alquran ci lay guddi goo xam ne guddi gu barke la, muy Laylatul Qadr. Guddi googu noonu ci la Borom bi subhaanahu wa taala di dogale lépp lu muy dogal, lépp lu Yàlla di dogal ci guddi googu noonu la koy dogalee. Abu Hurayrata solo benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ciy jàngale, bëgg ñoo sauver ñun ñëpp, ne képp koo xam ne taxawee nga li nga xam ne moom mooy Laylatul Qadri ci ngëm ak sàkku tiyaabo, danañ la jéggal sa mboolem bakkaar yépp. Kon ñun ñëpp lan lañ bëgg? Yàlla jéggal ñu suñ bakkaar yi, suñ jafe-jafe yeeg suñ problème yi ñu am yépp, bakkaar yu bari yi kese la. Te bu la Yàlla dëppalee ak Laylatul Qadri ba jéggal la sa mbooleem bàkkaar yépp, sa léppay baax ci àdduna, waxuma la ak àllaaxira. Kon nañ ci góorgóorlu, ndaxte ñu ngi ci fukk yu mujj yi. Fukk yu mujj yi ci la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nañ ci sàkku li nga xam ne nii moom mooy Laylatul Qadri. Buñ bàyyi benn guddi nag, guddi yépp nañ ci góorgóorlu, parce que guddi yépp mën na nekk Laylatul Qadri. Kon jaamu Yàlla yi, comme que ñu ngi taxaw ci ay guddi yoo xam ne yaakaar nañ ne moom mooy Laylatul Qadri, muy guddi goo xam ne dafa mel ne jamono dañ ko ciy tënk, mais dafa mel ne dañ ciy yokk at yi ba mu gën a bëri. Dund yi li ñu war a dund, dafa mel ne Borom bi subhaanahu wa taala da koy yokk mu nekk, da koy ful mu gën a bëri. Yàlla da ciy ubbi mbooleem buntu asamaan yépp, mais itam yërmande ak barke day wàcc ñeel ñi nga xam ne ni ñoom ñooy mbindeef yi. Muy gan guddi? Muy guddig Laylatul Qadri. Mun nañ ko tuddee sax neneen, guddi goo xam ne mooy guddig dund, mooy guddig lépp loo xam ne dund la ci ñun. Parce que koo xam ne dund na lu mat 83 ans, lan la ñuy wax? Kii ku gudd fan la, ku gudd fan la. Yàlla na ko Yàlla may ñëpp, may ko ñu, wala mu may ñu sax lu ëpp loolu. Te xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka ñiy dund lii bëriwuñ. Te Yàlla nee na guddi googu noonu moom moo gën 83 ans, xayrun min alfi sahr. 83 ans yi sax am na lu ci tege, moo gën 83 ans. Léegi yow boo jaamoo Yàlla ci guddi googu noonu, Yàlla nangul na ko, Yàlla nangul na ko. Bu la ko Yàlla nangulee, mooy nangul na la 83 ans, at yoo xam ne moom nga ko jaamu. Te yow avant ngay majeur, avant ngay majeur, est-ce que daan nañ la bindal ay bàkkaar ak yu ni demee? Avant ngay majeur, bu ñu ko ci dindee, même bu fekkee dund nga 100 at sax, boo dindee avant ngay majeur, dootoo matal 83 ans. Te benn guddi Yàlla may la occasion. Mais am na nag ñoo xam ne dañoo ñàkk bopp, ñàkk nañ bopp, façon ñàkk bopp goo xam ne guddi gi seen yoon nekku ci, duñ ko faale. Kon doomu aadama, bu la Yàlla mayee sens nga fekke fan 10 fan yi nga xam ne ni moom moo mujj ci weeru koor, li nga war a def moom mooy nga dundal ko, ndaxte nga dund guddi googu noonu yépp, Yàlla bindal la ko ay tiyaaba 83 ans, amul lu ko gën.
Kon mu nekk cadeau boo xam ne mu ngi jógee ko ci borom bi subhanahu wa taala ñeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk yërmande Yàlla goo xam ne Yàlla lan la ñu koy remplacer gàtt fan yi nga xam ne dañ koo gàtt fan. Parce que xeet yi ñu jiitu woon ñooñu gënoon a gudd fan, daan nañ dund lu ëpp ay 100 at, 200 at yu ñu demee. Mais ñun suñ xeet dañoo gàtt fan. Yàlla jox ñu guddi goo xam ne nag mun nga koo remplacer 83 ans. Kon bul ñàkk fayda mu lay rëcc. Amaan na question biñ mën a laaj mooy lan moo tax Yàlla tuddee ko laylatul qadri? Boroom xam-xam yi am na ñaari wax yuñ ci wax, benn bi rek laa indi. Mooy Yàlla da kaa tuddee noonu ndaxte ci guddi googu noonu ci la ñuy dogalee lépp luy am xew ci at mi. Yàlla lépp luy xew ci at mi ci guddi googu ci la koy dogalee. Ci la ñuy bind wërsëg yi. Mooy Yàlla bind na wërsëg yi bu yàgg sax, mais ci la dogal yi jógee ko fa muy jógee ko ci borom bi subhanahu wa taala ñëw ci malaaka yi, malaaka yi war koo séddale. Ci la ñu bind li ñu war a dund ci ay at, mais itam lépp loo xam ne war naa am ci sa dund ci la ko Yàlla subhanahu wa taala di dogal. Kon amaan na sarax boo saraxee, wala ñaan goo xam ne ñaan nga ko ci guddi googu, wala jaamu Yàlla goo xam ne jaamu nga ko Yàlla ci guddi googu, mu soppil la lu bëri ci loo xam ne Yàlla rëddoon na ko mu war a dal sa kaw, wala Yàlla rëddoon na ko mu war a dal sa kaw ci lu mën a nekk nag, lu neex wala lu naqari, Yàlla changé ko def ko mu gën a neex, wala lu naqari Yàlla dindi ko subhanahu wa taala. Kon jaamu Yàlla yi, malaaka yi nga xam ne dañuy wàcc ci guddi googu, buñ ko jàppee mbir moo xam ne mbir moo muy paase la rek di dem, mais déedéet, malaaka yi dañu def seen délégation bu rëy a rëy, dañuy ëpp ay pepp suuf ci kaw suuf si. Lan lañu àndal? Yërmande goo xam ne du jeex, boole ko ku ñaan malaaka yi ne amin, te malaaka de mu amin Yàlla da koy nangu. Moo tax Yàlla ne malaaka yi dañuy wàcc, mais du yem ci ñoom kese de, ànd ak Jibril. Jibril alayhi salaam moom it day wàccaale. Ci seen ndigalu boroom la ñuy wàccee. Ci lépp nag la ñuy ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñu ngi jaamu Yàlla, mais ñi nga xam ne nag ñu ngi sàggan nekk ci leneen, ñooñ moom malaaka yi seen yoon nekku ci ñoom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne malaaka yi ci guddi googu noonu ñoom ñooy ëpp pepp suuf, te yërmande la ñuy indi. Kon nañ xool délégation malaaka bu rëy boobu noonu ci kaw suuf, fekk la yow yaa ngi jaamu borom bi subhanahu wa taala, ak yërmande gi nga xam ne nii moom la ñuy àndal. Heure boo ñaanee ñu ne amin. Imagine nga loolu yow jullit bi, imagine loolu bu baax a baax a baax. Loolu lan lay tasaare ci sa biir xol bi ci dal, ci jubóog sa borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ne salaamun hiya hatta matla'il fajr. Ñoom lan la ñuy ñaan? Jàmm Yàlla nekk ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla, Yàlla nekk ci àdduna bi ba fajar gi jot, ñoom ñu door a dellu ci leneen. Kon est-ce que dana yell ci koo xam ne yaakaar na njëggalu borom bi subhanahu wa taala muy paase guddi gii ni ci sàggante? Man déedéet laay wax, du yellu ci koo xam ne yaakaar na njëggalu borom bi muy sàggan ci guddi gi. Mais koo xam ne nag yaakaaroon njëggalu borom bi, bu ko neex def. Est-ce que dana yell ci koo xam ne dafa bëgg am li nga xam ne moom mooy dund gu neex ci àdduna, am aljana ci alaxira, muy sàggane dund gi nga xam ne moo ëpp 83 ans? Déedéet, du ko sàggane mukk. Est-ce que da koy passé ci nelaw, ci fo, ci téléphone, ci télé, ci ay wax yu ñàkk fayda? Déedéet, du ko passé ci loolu, da koy passé ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Am na nit ñoo xam ne nag moom guddi gi ci téléphone lañ koy passé, ci ay télé lañ koy passé, ci jëwante lañ koy passé, ci wax wax ju ñàkk fayda lañ koy passé ba guddi gi jeex. Bu ko defee duñ ci am lenn loo xam ne lu baax la. Kon dund gi nii gu rëy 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 ci 10 fan yu mujj yi, dund la gu rëy rëy rëy. Nga am sens, Yàlla bëgg la lool, jagleel la ko yow doomu aadama bi. Ay waay, ngel la bul ñàkk fayda ba mu lay raw. Góorgóorlul ci fukk yi mujj yi. Góorgóorlu ci nan? Ci xol boo xam ne xol bu ragal borom bi subhanahu wa taala la, ruux goo xam ne ruux gu toj la jëm ci borom bi subhanahu wa taala, ruux gu wàcc nekk jaamu Yàlla boo xam ne da ngaa wàcce sa bopp jëm ci borom bi subhanahu wa taala, ak jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla gu sell la, ak ñaan goo xam ne ñaan gu dëggu la ci lépp nag. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba ko Sayda Aïcha laajee lan laay ñaan, daf ne ko del wax ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yàlla ku bëgg njéggal nga, Yàlla nga ma jéggal. Te ñun ñëpp a soxla njéggalu borom bi subhanahu wa taala. Kon nañ passé guddi gi ci ay naafila, nañ ko passé ci ay sujud, mais buñ ko passé ci ay sàggante, buñ ko passé ci sàggan, nañ ko passé ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dëppale ak laylatul qadri. Nañ ko ñaan borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala ci ay jagleem ak i rafetalam ak i yu baaxam yépp im ñuy defal, di ko sant ci tawfiix bi mu ñu defal Ba ñu fekkee weeru koor, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dëppale ñu ak laylatul qadri, ñu fekkee waat yeneen weeru koor yu bëree bëri. Di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala, di ko màggal, di ko sant, di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, di jaamam, moom mi nga xam ne moom moo woote jëm ci borom bi subhanahu wa taala ak waa këram yu laab yi. Gannaaw loolu, jaamu Yàlla yi, ndam boo ko bëggee am ci laylatul qadri nekkul mébét wala toog di yéene kese, mais nag góorgóorlu la ak def ay action yoo xam ne mooy tax nga mën a jot ci li nga xam ne nii mooy tiyaabay laylatul qadr. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ñu ko ci ñetti mbir. Bi njëkk bi mooy nga takkaayuwaat, góorgóorlu nga ci weeru koor gi, jaamu nga Yàlla li nga mën lépp, 10 fan yi mujj yi dugg nañ ci, takkaayuwaatal lépp loo doon def, boo ko mënee doublé, doublé ko, yokkal li nga doon def yépp, yokkal. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu 10 fan yi duggoon da doon gën a takkaayuwaat, gën a takkaayuwaat, doon gën a góorgóorlu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala, doon ci boole waa këram yépp, daawul bàyyi kenn. Kon ñu ngi ci fukki yi mujj yi, nañ gën a takkaayuwaat. Ku doon def benn, yokkal la nga doon def. Boo mënta def ñaar sax, defal benn ak genn wàll, ndax genn wàll googu noonu boo amee sens dëpp dajeeg weeru koor, dajeeg laylatul qadri, mu nekk tiyaabo guy yokk ci say tiyaabo. Ñaareel bi, yonent bi da doon yokk li muy ñaan borom bi subhanahu wa taala. Kon nañuy yokk ñaan borom bi subhanahu wa taala, mooy li ma doon wax sànq. Ba ko Sayda Aïcha laajee ne ko lan laay ñaan bu ma Yàlla dëppalee ak laylatul qadri, def ne ko neel: "Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Yàlla ku bëgg njéggal nga, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma jéggal. Kon ñu nit dañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla nañu jéggal. Lépp loo am ci soxla aussi, ñaan ko borom bi subhanahu wa taala, ndaxte Yàlla moom mooy maye. Nañu tàllal loxo yi di ñaan borom bi subhanahu wa taala ba Yàlla yëg ne ñun ñii ñu lottu lañ jëm ci moom, ñu ñàkk lañ jëm ci moom borom bi subhanahu wa taala. Ñu koy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu ñun ñëpp suñu mboolem bàkkaar. Ñetteel bi mooy ñuy rafet njort jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Kon da ngay jublu ci borom bi subhanahu wa taala ak xol boo xam ne xol bu set la, xol boo xam ne xol bu gëm ne Yàlla li nga koy ñaan nii dana ko nangu, xol bu gëm ne Yàlla li nga koy jaamu nii dana ko nangu. Boo bëggee ñu boole la ci ñi ñuy bind ci kërug ñi nga xam ne ñoom ñooy woy texe yi, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon jaamu Yàlla yi, bu kenn xañ sa bopp guddi gi, nañu yee suñuy njaboot yépp, ñu ànd ak ñoom jaamu borom bi subhanahu wa taala. Benn guddi la, mais guddi gi dañ koo nëbbu ngir lan? Ngir nga góorgóorlu ci fukki yi mujj yi, say tiyaaba mun a yokk. Loolu nëbbu giñ ko nëbbu rek sens la ci ñun. Kon nañ góorgóorlu ci fukki yi mujj yi, nañ ko def muy guddik tuub, nañ ko def muy guddik dellu ci borom bi subhanahu wa taala, nañ ko def muy guddik goo xam ne dañ ci wan Yàlla suñ bopp, ne ko: "Ah Yàlla, ñu ngi nii ci suñ lot, Yàlla ñu ngi nii ci suñu ñàkk, Yàlla ñu ngi nii ci suñu soxla giñ soxla ci yow, Yàlla ñu ngi nii ñun say jaam yu xeebu yi." Kon kenn ku nekk na ci won borom bi subhanahu wa taala boppam, bu kenn tayal, bu kenn sonn. Nañ jaamu borom bi subhanahu wa taala ci fukki yi mujj yi, ndax Yàlla dëppale ñu ci li nga xam ne nii moom mooy laylatul qadri. Dégg ngeen sànq ni nga xam ne nii moom la ko imam Nooru doon leerale, rawatina ci li nga xam ne nii moom moo jëm ci wàllu mbuurum koor. Am na ñoo xam ne dañ koy fàtte, dañu dem julli ji ba ñibbisi, ba ca ngoon nga ñu ne: "Ah, man de fàtte naa, génne wu ma mbuurum koor." Mbuurum koor mun nga kaa génne 2 fan balaa korite, mun nga kaa génne benn fan balaa korite. Am na sax ñoo xam ne dem nañ fa gën a sori loolu, mais comme que ñun fii Sénégal mazhab imam Malik la ñu gën a utiliser, mun nga kaa génne 2 fan avant korite, mun nga kaa génne benn fan avant korite, wala sax ci guddi gi buñ ne suba la korite nga génne ko. Mais nañ góorgóorlu ba buñ ko fàtte, ndaxte boo ko génnewul ba mu passé, dootul nekkati mbuurum koor, mais sarax lay doon. Kon nañ ko ci góorgóorlu bu baax a baax. Yaakaar naa imaam leeral na ñaata lay doon. Ay fi ngi mu ngi tolloog 2,40 kilogramme, moom mooy ne 2 kilo ak genn wàll libre. Werante amoon na ci dañ koy génne xaalis ak duñ ko génne xaalis. Fi mu toll nii adduna bi li ëpp lu ñuy dundee mooy xaalis. Mën nañ koo génne ci xaalis. Ku am 750 mën nga koo génne pour benn bopp, wala 800 francs pour benn bopp, parce que kilo ceeb bi moom moo wàññeeku, moom moo tax mu nekk loolu. Daaw bañ koy leeral fii dañoo waxoon 900. Am na ñoo xam ne sax danañ génne 1000 francs. 1000 francs sax baax na. Ku mun a génneel bopp bu nekk 1000 francs baax na, mu ëpp sax moom moo gën mu manqué. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale bañ mën koo génne, ñu góorgóorlu ci bañ koo fàtte, parce que loolu dañuy setal ci lépp loo xam ne mbóosóor la ak caaxaan, yëkkati suñ koor gi mu egg ci borom bi subhanahu wa taala ci ni mu gën a sellee, parce que luy raxas koor gi la. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon jaamu Yàlla yi, nañ góorgóorlu ci loolu, nañ góorgóorlu ci laylatul qadri.
Ci même bu fekkee ne benn sujud la boo xam ne sujud bu dëggu la, sujud boobu rek mun naa changer suñ dund, suñ dund gépp. Sujud boobu sujud bu dëggu la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala nangu na ko, mun naa changer suñ dund, ndaxte Yàlla danañu ci ubbil ay buntu yërmande yoo xam ne ñun sax foogee wuñ ko woon. Kon allahuma ballighna laylatul qadr warzuqna qiyamaha imanan wa ihtisaba. Allahuma ij'alna fiha min almaqbulin waktubna fiha min alsu'ada. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahuma a'tiq riqabana wa riqaba walidayna min annar. Allahuma taqabbal siyamana wa qiyamana. Allahuma aslih ahwal almuslimin wansur almustada'afin wa xaasatan ahla irana minhum fi kulli makan. Allahuma farrij hamma almahmumin واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمنا الله.